Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 19 ci weeru rabihul awal, muy weeru gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 16 ci weeru octobre ci atum 2022. 19 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma saxal ci ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma sabitni waj'alni haadiyan mahdiya. Allahumma sabitni waj'alni haadiyan mahdiya. Xadiisu bés bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku niru niru lu aw nit ci ñoom nga bokk. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 44 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 19 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 19 simili, timis 6 waxtu yu tegal 48 simili, gee 7 waxtu yu tegal 59 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 59 simili, di so 6 waxtu yu tegal 44 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.